Asalaamaaleykum sama gars yi, dal leen ak jàmm. Jigéen bi jëkkëram dafa nekkoon réew ma, maanaam jëkkëram dafa nekkoon Italie doon liggéey. Jëkkëram nag def na Italie 10 ans, 10 at jëkkëram nekkoon na ko Italie. Benn jour nag jëkkëram dafa ñib ci Sénégal, maanaam dafa ñëw Sénégal. Léegi nag mbokk yi di ko defal feet, di ko sargal ngir teeru ko. Jour boobu nag mbokk yëpp daal di ñëw, mbokkam yëpp daal di ñëw, képp koo xam ne mbokkam nga rek ñëwoon nga ci jour boobu noonu ngir feete ko, ngir sargal ko. Mu nekkoon nag fête bu rëy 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 ci koñ ba, ba ñëpp ñëwoon. Jabar ji solo ba mel ni jinne ndax teeru jëkkër ji. Waaye même jour le policier yi daal di gaare ci buntu kër ga. Waaw, policier yi dañoo gaare ci buntu kër ga, jàpp jabar ji daal di koy tëj, ndax nee nañ jabar ji dafa rey nit, criminel la. Ci noonu nag jëkkër ji daal di dof, ndax moom dafa ñëwoon Sénégal ngir noppalu, dund ak jabaram lu neex, waaye dafa ñëw fekkante ne jabaram criminel la, reykatu nit la. Léegi nag lan la jabar ji def? Lan moo xew? Lan moo tax policiers yi ñëw jàpp jigéen bi ci jour fête bu nga xam ne moom la ñu waroon a feetalee jëkkëram? Ci lañ ko jàpp, toroxal ko, yóbbu ko kaso. Lan moo xew? Loolu la ñu gis nag ci histoire bii nii. Donc attachez vos ceintures, allumez les télévisions wala les téléphones, teg leen popcorn ci côté bi, ñu commencé. Jigéen bi ñu koy wax Aïda dafa nekkoon ak ay waajuram ci benn kër. Mu nekkoon nag jigéen boo xam ne amoon na fulla, amoon na fayda. Papaam ak yaayam ñëpp leen respecté ci koñ bi, ndax am nañ diine, am nañ islaam, ñëpp leen jox cër. Moom nag dafa amoon benn mbokkam boo xam ne moom lañ ko bëgg a may. Mbokkam boobu nag nekkul Sénégal, mais moo ngi Italie. Italie la nekk, foofu lay liggéeyee. Xam nga rek sëyu mbokk yi moom en général du yàgg. Léegi nag ci noonu xale bu góor bi nga xam ne moo nekk Italie yónnee xaalis bu bari, yaayam la ko yónnee pour yaayam dem ñaanelu ko soxna. Léegi ci noonu nag entre mbokk ñu nekk di dox, di dox, di waxtaan, di waxtaan, di waxtaan, ba jël xale bu góor bi may ko nag xale bu jigéen bii di ñuy wax, xale bu jigéen bii ñuy wax Aïda. Waaye booba jëkkër ji ba léegi moo ngi Italie. Moom ay photo kese lay gis, lay gisee jabar ji. Jabar ji aussi ay photo kese lay gisee jëkkër ji, waaye mosu ñoo tegante bët. Ci noonu nag jour mariage ba, beneen xaritam, maanaam benn xaritu xale bu góor bii nekk Italie, moom moo ñëwoon assisté ko, moo ñëwoon assisté ko, sol yëre mariage. Après gars yi def sëy beek yooyu noonu. Mais xam nga rek Sénégal jamono gi léegi, buñ mayee xale bu jigéen, baay ji day wax ne du fa fanaan. Loolu moo taxoon nag biñ jëlee Aïda mi may ko xale bu góor bi nga xam ne moo ngi Italie. Ci noonu nag bàyyi mu ne ko kii du fi fanaan, dañ ko defal li mu fi am, mu dem sëy ji. Léegi nag Aïda ci la dem nag sëy kër gële nga xam ne foofu la xale bu góor bi dëkk, te xale bu góor ba nekk fa, maanaam moo jëkkëram. Aïda aussi bi mu eggee fekk na defaral nañ ko néeg bu baax, manqué wul dara, sincèrement xaalis manqué wul ko. Léegi nag mu commencé sëy nag, mu commencé sëy, bu xëyee dem marché, toppatoo goro yi, yaa ma gën a xam. Guddi bu jotee moom kottu kott mooy tëdd ci lal bi, ndax gisul jëkkër, jëkkëram moo ngi Italie. Léegi nag loolu commencé durer, presque duré na 2 at, 2 at Aïda mënul fexe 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 ba gis jëkkër ji, ndax jëkkër ji moo ngi Italie waaye amagul këyit, dafa dese am ay këyit pour mën a dagg billet avion ñib ci Sénégal. Waaye nag moo ngi nekk ci tànk di ko lijjanti. Ci noonu nag ci 2 at yooyu noonu, Aïda ak jëkkëram leen la ñuy def. À chaque fois jëkkëram da koy woo appel vidéo, appel vidéo la koy woo, ñu nekk di waxtaan. Waaye ci biir appel vidéo bi dañ ciy wax ay wax yu graaw, ay wax yu sek sek, lu ne lu nekk ñi di ko ci wax. Foofu du ma fa dugg ndax dafa am ay xale yu may suivre, comprendre ngeen. Mais dañuy def appel vidéo yoo xam ne dafa xaw a jéggi dayo, waaye nag mën na ko lew ndax jabaram la. Loolu nag dafa jur ci Aïda affaire yu graaw, ndax à chaque fois bu defee appel vidéo ba pare day soxla jëkkër ji, da koy namm ndax yaramam moo koy laaj loolu. Waaye naada day nekk di xalaat, di gens, di gens, di gens, mais xamu ci dara, mënu ci dara, ndax xamul jëkkëram kañ lay ñëw. Loolu nag mu continuer di ko dund ci biir néegu sëyam, malgré nag neexul.
Neexul à chaque guddi sa jëkkër di la woo appel vidéo, di la wan ay affaire, yow tamit sa xel di ci nekk, te loolu mënoo koo làmbatu, mënoo koo laal juste par écran, dafa metti. Mais Aïda moo ngi doon souffrir. Ci noonu nag, ca koñ ba amoon na ay samba boy yi fa nekk, ay xale góor yoo xam ne ñoom yàkkamtiwuñu lu dut am jigéen bu tas wala jigéen bu divorcé, ñu fexee luñ récupérer sa numéro di la foowe. Ndax ñoom dañuy xam ne que jigéen bu divorcé wala jigéen bu am jëkkër te mënul gis jëkkëram, xam nga rek genre technique yooyu noonu. Mu amoon nag ab samba boy bu fa nekkoon. Samba boy bi nag amoon benn mission. Mission bi mooy fexe ba récupérer numéro Aïda. Léegi ci noonu nag xale bu góor bi di ngox ngoxi, di ngox ngoxi, di ngox ngoxi, di ngox ngoxi nag, ba benn jour mu dajeek Aïda ci boutique ba, ñuy waxtaan nii, waxtaan nii, moo ngi ko jéem a commencé di ko dugg, naan ko yow da nga maa neex la, xale bu yaru nga ak patati patata. Ba Aïda ne ko ah, loolu koy amul problème. Loolu début kese la woon, mais au fil du temps, ndax ñoom ñaar presque ñoo bokk koñ bi, dañ daan gisante di waxtaan yooyu noonu, ba xale bu góor bi fexe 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 ba am numéro Aïda. Waaw, xale bu góor bi dafa fexe fexe ba am numéro Aïda. Léegi nag ci la ko xale bu góor bi daal di koy récupérer, ndax xale bu góor bi xam na ne que Aïda mii jëkkëram moo ngi Italie, masagul ñëw. Léegi nag bi mu récupérer numéro Aïda bi, buñ toogee presque ba ay guddi rek, xale bu góor bi di photo ay awraam di ko envoyé Aïda, ay vue unique. Léegi bu ko defee Aïda di ko gis, xelam da ci nekk. Une fois mu di ko def, léeg-léeg day dem di télécharger ay vidéo di ko envoyé Aïda. Léegi nag loolu lan la jur? Aïda moom mënul gis jëkkër ji, mënul gis jëkkër ji, ndax jëkkër ji moo ngi koy bëgg a rey ak appel vidéo yu dul jeex te mënu koo teg bët. Waaye xale bu góor bii nga xam ne moo ngi ci koñ bi mën na koo gis, mën na koo teg bët. Léegi nag benn jour nag Aïda dafa jëloon décision di gisante ak xale bu góor bi ci guddi gi. Heure boobu nag Aïda yaram bi ëpp na ko doole, ndax déjà dafa quitté sànq appel vidéo moom ak jëkkër ji, jëkkër ji di ko wan affaire yooyu noonu, ñuy waxati xale bu góor bi aussi envoyé ko yeneen affaire. Loolu nag mu boole ko nag mënatut nelaw, mënut toog, mënut taxaw. Léegi nag mu bëgg, mu jëloon décision nag gisante ak xale bu góor bi. Waaye nag ci noonu xale bu góor bi daal di koy iri, daal di koy iri néegam. Aïda ci la yolleeku nag, yolleeku, yolleeku ba laqatu, génn kër gi mi saye nànk, dem nag néeg xale bu góor ba. Bi mu eggee, daa egg rek fekk xale bu góor bi solu dara, ndax da ko doon xëcc, fekk xale bu góor bi solu dara, toute nue. Aïda dafa egsi rek daal di paniqué, daal di yéen ma gën a xam foofu duma fa dugg. Moom ak xale bu góor bi ñi daal di fa nag am loolu noonu. Léegi Aïda bi mu ñëwee kër ga, nekkat ci sëyam, xëy togg, raxas bool yu tout ça, waaye loolu ba léegi mënatu koo bàyyi, ndax ak chaque 2 jours dina fexe ba gisante ak xale bu góor bi def naka su dul noonu. Léegi daal pour gàttal, xale bu góor bi faram la, faram la boo xam ne day laqatu. Aïda nag bi mu continuer di seq xale bu góor bi, di ko seq, di ko seq, di ko seq lu yàgg-yàgg, benn jour nag ndogal fekk ko ci. Waaw, ndogal daal di koy fekk, ndax Aïda dafa commencé def ay signes, maanaam dafa wan a lor, dafa ëmb. Waaye nag moom loolu da ko teel a xam, ndax bi mu gisee ay changement ci yaramam la demoon nag hôpital, waaye ànd ak njàqare, ànd ak tiit di lox. Bi mu eggee hôpital di def test bi, médecin bi daal di koy xamal ne ko réellement da nga ëmb. Waaw, réellement da nga ëmb. Ci noonu nag mu daal di tiit, mu nekk di saraxu médecin bi ne ko: ay médecin, dama am jëkkër, dama am jëkkër te moo ngi Italie, te sama jëkkër ji lii say mbokk la, ëmb bi dimbali ma ngir Yàlla rek médecin, nga wax ma naka laa def rek ba yàq ko, dimbali ma rek médecin, sinon rek dinaa torox, parce que lii nag damaa sopp rek moo ma ci dugal, dimbali ma médecin, dimbali ma ma yàq sama ëmb bi, ay médecin dimbali ma, sinon dinaa torox. Docteur bi ne ko: yow est-ce que wér nga? Yow nga ëmb ëmb boo xam ne presque léegi mu mat 3 mois, ngay wax ne man naa yàq sa ëmb bi. Gis nga soxna si, man du ma sa morom, dégg nga lu ma la wax? Gis nga sa ëmb bii nii, dinaa ko topp nag, dinaa ko suivre, dinaa ko suivre, xam naa sa ëmb bi fu mu toll nii, te yow d'ici quelques mois ci kanam dinaa ñëw gëstu la. Su ma gisul ci ëmb, di nga ma tegal lu leer nañ, sinon dinaa la porter plainte. Te sa ëmb bi na nga ko yor, comme nga da ngaa xoolee ba ëmb yaa xam, mais lii da nga koy garder. Kii yoram new ci li nga def, dégg nga lu ma la wax?
Aïda nekk fa: wuy déedéet médecin, médecin bul wax loolu médecin, ay médecin dimbali, damaa juum, ay médecin damaa juum, ay médecin sama goro bu yégee lii fu ma jëm, médecin dimbali ma ngir Yàlla, dimbali ma ma yàq ëmb bi, médecin dimbali ma, loo bëgg ci xaalis mën naa la ko jox médecin, waaye sama yaay bu yégee lii damay yàqu, damay torox, dimbali ma. Médecin bi ne ko loolu duma ci dal, ëmb bi incha Allah di nga ko yor ci nii, di nga ko yor ci naa. Aïda mu ne ko médecin xolol, médecin dimbali ma rek, xolol, xool ma waa, xool ma, xool ma, xool ma, loo bëgg rek mën naa koo def, xaalis, kër, loo bëgg rek mën naa ko lijjanti, waaye dimbali ma ngir Yàlla, ëmb bii ma yàq ko, dimbali ma ma yàq ko, ndax su ma ko yàqu dinaa torox. Médecin dimbali ma ngir Yàlla, bul ma def nii, damaa juum, walaay damaa juum, dimbali ma ngir Yàlla, médecin dimbali ma. Ci noonu médecin bi ne ko hee soxna si, wax naa la ko pour une dernière fois, ëmb bi da nga koy yor fii ak quelques mois nag dinaa ñëw gëstu la, su ma gisul ci yow ëmb nag dinaa xool lu leer fu ma teg sama tànk. Xam nga la laa la yëgal, demal balaa may woo police. Wax naa la ko nag, te nag wax naa la que ëmb bi dinaa ko topp, dinaa ko topp. Aïda nag daal di dévasté, daal di jeexle, di yoot nag, di yuuxu ci yoon bi, ay man fa laa jëm, ay fa laa jëm ak ëmb bi. Léegi nag bi mu demee këram toog di jooy yooyu noonu, def comme si rien n'était, def comme si dara xewul woon. Waaye bi mataatee un mois ci la ko jëkkër daal di woo. Jëkkër ji daal di koy woo que ni wax ko nouvelle bu neex que ni moom léegi am na kayit te moo ngi waaj ñëw Sénégal. Waaw, jëkkër ji wax ko ne ko am naa kayit te maa ngi waaj ñëw Sénégal. Aïda nag mu waroon kontaan, waroon am mbégte, waaye dafa tiit, dafa jeexle, ndax léegi ëmbam bi def na 3 mois et quelque presque, def na 3 mois et quelque presque. Léegi nag Aïda nekkoon ci tànk mission yàq ëmb bi, ndax gisul lu dul yàq ëmb bi bala ëmb bi di def effet, maanaam di commencé gonfler ak yooyu noonu, su boobaa ñëpp danañ ko xam. Waaye Aïda yoroon na xaalis, ndax chaque weer jëkkër ji dina ko yónnee xaalis, waaye moo koy dajale. Léegi nag mu nekk di laajte, di laajte, di laajte ba gis ab samba boy, samba boy boo xam ne yaa ma gën a xam. Aïda daal di koy tegal affaire yi, ne ko moom de dafa bëggoon médecin boo xam ne mën na ko yàqal ëmbam bii, waaye lépp lu mu bëgg ci xaalis rek mën na ko ko jox. Léegi nag waa ji ne ko ah man de am naa médecin bu ma xam, bon yàggul nag ci affaire yi, waaye bu dee yàq ëmbal kese mën na koo def. Ci noonu nag waa ji daal di jël numéro médecin boobu nag jox ko Aïda. Aïda bi mu eggee këram jël téléphone bi woo médecin bi. Médecin bi ne ko léegi loolu kenn du ko wax ci téléphone, da nga ñëw sama kër, appartement nangam ak nangam. Aïda daal di xaar ba guddi, ba guddi, ba suuf sedd, mu sol dàllam yi fas yéene dem ci médecin boobu. Ba Aïda eggee ci médecin bi, médecin bi daal di toog, Aïda daal di toog. Médecin bi expliqué ko affaire yi naka lay demee, wax na ko da nga may fay presque ay 750 000 pour ma mën a yàq ëmb bi. Aïda ne ko loolu koy amul benn problème, man kay médecin ëmb bi moom lépp loo mën def ba mu yàqu rek na yàqu. Médecin bi ne ko léegi yow kañ nga bëgg ñu commencé? Aïda mu ne ko da ngay xaar ba suba, su ma toggee añ ba pare dinaa ñëw. Léegi nag Aïda daal di ñibbi. Bi mu xëyee suba teel togg añ ba pare, sangu ba set, yor gàddu ay mbuusam, gàddu ay mbuusam, dem nag ci médecin boobu pour médecin bi yàqal ko ëmb bi. Bi mu eggee, médecin bi daal di koy dugal ci benn néeg, daal di koy tëral ci kaw benn matelas, jël nag ay weñ ak lu ne mu commencé dugal ci biir bi, di génne ay morceau, quelque chose, quelque chose, ba ci noonu ëmb Aïda bi daal di yàqu. Ndax ëmb boo xam ne moom duré gut yàq ko, médecin yi daal am nañ ci expérience. Aïda nag bi mu yàqee ëmb bi nag daal di ñëw nag këram, continuer sëyam, def comme si rien n'était. Ndax actuellement ni ëmb boo ko yàqee moom affaire fa lay yem, amul biir bi gonflé, amul ay jaftaak, et cetera, et cetera. Waaye le problème mooy médecin bi nga xam ne moo nekkoon ak moom, mooy premier médecin bi, ñëwoon na ko sa ëmb bi dina ko topp, te jour bi ma demee ba gisuma lu ma xam, dinaa xam li ma def ak yow. Waaye Aïda fàtte woon na loolu, pour moom médecin bi da ko doon tiital rek. Léegi nag Aïda bi mu continuer di sëy, di sëy, di sëy pendant presque 9 mois ci kanam, nga xam ne normalement bu fekkante woon ne ëmb na, waroon na am doom. Waaye nag moment boobu noonu la jëkkër ji daal di ñëw Sénégal. Temps yooyu nag Aïda moo ngi rafet, moo ngi belli, ndax moo ngi doon xeesal, capp-cappal, fer yi fii, cuuraay gongo yi fii, ay cuuraay 3 heures du matin, ay nemali kook yëpp Aïda moo ko doon préparé di xaar jëkkër ji. Waaye keroog jëkkër ji ba mu ñëwee, Mu nekkoon nag fête bu rëy, fête boo xam ne Sénégal njaay gi ñëpp koy tudd, xale yeeg mag yeeg liir yi ñëpp ñëw, waaw, ñëw assister fête bi, boisson yi dàqalante ak lépp. Waaye médecin bi, ancien médecin bi, daal dem police, ndax xam ne nag Aïda mi biir nekkatul ci moom. Dem na ko ba porté ko plainte, wax ne un certain Aïda dafa rey nit, ndax dafa ñëwoon ci man annoncé ma ëmb ne da koy yàq, waaye waxoon naa ko ne ko sa ëmb bi dinaa ko topp. Man nag temps yëpp maa ngi gëstu, def ay enquête, di jaar seen buntu kër, fay na ay agent yi dama ko xoolal, mais xam naa ne xale bi ëmbatul, donc ëmb bi da koy yàq, ndax loolu la jëloon comme décision. Léegi nag policiers yi day ubbi enquête, bi ñu ubbi ak enquête en 24 heures ci lañ xam ne que Aïda mi dafa yàq ëmbam bi. Automatiquement jour bi nga xam ne jëkkëram agsi na Sénégal ba gars yi di ko noosal, jour boobu la auto police daal di gaare. Asalaamaaleykum, ka yëpp taxaw, la moo xew, la moo xew, la moo xew, ñëpp tiit, ndax police moom oto mi ku ko gis di nga taxaw di xulli sa bëti. Ci noonu commandant bi ne dañuy laajte Aïda Diallo, Aïda Diallo lañu laajte. Aïda daal di tiit, daal di tiit, commencé lox, maa ngi nii, lan laa def, lan laa def, ay waay, lan laa def? Léegi nag policier bi ne ko Aïda, dañ laa jàpp ndax yow da ngaa rey nit. Jëkkër ji ne rey quoi, rey nit ci naka? Eh yéen xanaa ngeen a juum, mais kii sama jabar la, deful dara. Gars yi ne ko kii reykatu nit la. Bu ngeen ci bëggee xam nag lu ngeen leer, da ngeen ñëw commissariat nangam ak nangam, waa sa jabar reykatu nit la. Daal di jël Aïda, daal di koy manete, ñàkk ko kersa, daal di koy sànni ci oto bi, daal di koy yóbbu. Goro ba nekk fa, laay laax laa, li mënul nekk, Aïda bi nga xam ne doxul, waxul, génnul, demul fenn, xale bi yaru na, day xëy togg, toppatoo ma, lii mënul nekk, dañ koo tuumaal, dañ koo tuumaal. Jëkkër ji ne lii mënul nekk, lii c'est une erreur, lii mënul nekk. Ci noonu jëkkër ji daal di tal oto bi dem ci commissariat ba. Bi mu eggee, commandant bi nag nekkoon commandant bu yaru, bu posé, daal di ko expliquer cas bi, ne ko réellement sa jabar dafa ëmboon, dafa ëmboon ëmb boo xamante presque amoon na ay 3 mois, waaye da koy yàq, ndax loolu lañ gis ay rapport am, da koy yàq. Léegi nag moom kese moo mën a wax vérité bi, fan la dugal ëmb bi. Ci noonu nag bi ñuy interroger Aïda, di ko interroger, di ko interroger, di ko noq, di ko ñuus pour mu wax. Léegi nag ci la soog a tegal nag jëkkër ji cas bi yëpp, que ni vraiment moom da doon farantu, farantu boobu nag moo ko juraloon ëmb bi. Waaye nag benn xarit médecin boo xam ne benn xarit Samba Boy moo ko booleel, moo ko yàqal ëmb bi. Léegi nag policier yi ne ko dégg dañuy wax médecin bi fan la dëkk, mais pendant ce temps médecin boobu ñibbi na, ndax en général gars yi bu ñu defee ay toox doona duñ fa toog. Léegi jëkkër ji daal di comprendre que ni Aïda kon réellement moom moo rey nit. Bi mu génnee nag yàggul, actuellement ni elle est libre, donc tëdd na kaso ba génn. Sincèrement tëdd na kaso ba génn, te la dara waralu ko nag lu dul lenn moo waral erreur Aïda bii, mooy am jëkkër joo xam ne nekkul Sénégal. Loolu dafa métti ba ci kanamu Yàlla, ndax gis nga nit, nit rek la mën a nekk. Yàlla moo ñuy programme yi noonu, yaram dafa am lu muy laaj, te loolu noonu bu ko sa yaram di laaj forcément da nga ko war a jox. Waaye nag nga nekk bitim réew, jël sa jabar di ko woo appel vidéo, sa xel di ne, xelam di nekk ci yow te mënulaa gis,